Sénégal am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Loolu lu moo gisal wuy sama nday.
Xar waay gaynde waay, ku ne xam nga waay, àdduna demee nii ba nii. Xar mi ci kër gi, toone lu mu am moo ko ko gënal Xaadim.
Añ bi ci kër gi.
E ban nee ko moom.
Paate désert bi ci kër gi.
E bilaayi xar mee ko moom.
Njogonal gi ci kër gi.
Bilaayi bani moo ko moom.
E coow li ci kër gi.
Bil Rakoni Rama Caam Tan Bombe Jean Michel.
Mu ñu dem vaar.
Nay dem si ren ji foog dem seeti vaar, ñu dem vaar Tabaski ren ji, nañ dem seeti vaar. Sénégal set foofu lay amee.
Yow moom man moom tey moom xaw ma si yow dara, jaru ngay wéeru sama kaw, ndax man damaa gis ne si suba ba léegi lu ma la jox doo ko laal. Ah, man maa ngi wax ak yow, yow sax faalewuloo ma. Ah, dama xamul lan la la jox ba nga lekk tey fii yëpp puub nga ko, damaa doon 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 bay bëgg a dee. Ah, Jean Michel, ah, lii man du dëgg. Bu fekkee dañ am lu ñu jox xar mi, nañ ma ko wax. Jean Michel, yow xanaa yow laay woo.
Maa ngi ñëw.
Ma lii rek. Jean Michel, yow laay woo de.
Waaw, ma jëm Mbacco, lan la?
Sans kaay.
Waaw.
Jean, da nga am loo jox xar mi.
Dafa lekk mbuus.
Xanaa yaa ko jox.
Nañ ko rey ko.
Rey lan?
Non de, damaa juum.
Yow boo moytu, yow mi laay rey.
Non, xar bu lekkee mbuus.
Suba ba léegi xar mi deful dara, nem la def toog benn place.
Kon def fër.
Dafa
fër.
Loolu mënul ne, mënul ne lekk fi lu ko war a mën a fërloo. Dama ragal kay am na loo ko jox mu lekk.
Non, man jox man xar bi, man musuma ko jox sax mu lekk. Depuis moom nekk na mbote, moom musuma ko jox mu lekk.
Laaloo ko?
Man du ma doy sax xar.
Dooroo ko yat?
Déedéet, man gëj naa ko bëre depuis keroog bu ma daanee.
Rama Caam.
Waaw.
Rama Caam. Barke Rasulaay, xar mi bu ma xamee ku ko def dara dina ko digaal ak man.
Man Foofu de.
Rama Caam. Rama Caam.
Yow xanaa bañ lay ngénte yàgg.
Ma ne amul bañ may ngénte, yaa ma yor war a yoroma. Ñëwal nii laa wax, ñëwal nii, ndax man yow dama laa sistone sax yow.
Ci lan?
Rama Caam, sa maafe démb bi desoon bi démb, da nga ko jox xar mi.
Maa fee lan? Yow xar mii nga xam ne yaag moom da ngeen takkante karo yu ba kenn boole woo ci kenn, sama yoon da ci ne. Man damaa sol yongu si laay seeti ji ak ànd jaase toppatool sam xar, sama yoon nekku ci.
Yow ak sa weexaay nga mel ni benn melo, ñàkk jom bëgg a dee. Ni ma ne man sama xar mi rek ngeen yéene mu dee, waaye billaahi liñ la yéene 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 dee te Yàlla yàqamtiwul nga dee, doo dee léegi. Waaw, moom ña enquête naa ñaar. Tan Bombe, Tan Bombe.
Waaw.
Tan Bombe kaay, lee mu feeñ bu soobee suñu borom, lee mu feeñ. Ñàkk nañ jom trop. Ah, xoolal ma lii, xar mi ne nemm tey jii nii rek deful dara.
Diop, yaa ngi yàppee yeeg mel ni ku nekk ci hôpital yan ya.
Dinaa rappeler kay.
Waaw.
Tan Bombe, yow lan nga jox xar mi mu lekk?
Xay mi.
Ah.
Bëdët bi desoon bëti démb ci waañ ak suuy bi yaa jatate jox.
Yow kay yaa daw biir bi.
De damaa bëgg bu tëbët ki jotee mu taf tàpp yet, xam nga xaj da bu yekk yu taf jamono ji.
Tan kii moo tax day dee tabaski.
Ah, damaa yaakaar.
Tan kii bu naree dee moom ma wax Yàlla ñu delloowaat nit ñu rendi ko, ma rendi la benn yoon bu jeex.
Yéen di man.
Waaw.
Ah lii papa, yooyu moom day doy waar.
Li tax nga jox xar mi bëggëj?
Damaa bëgg mu taf déddoo yi may wax.
Jean Michel.
Période bi da nga koy jox yu taf ndax bu tëbëti jotee mu
Bu ko joxati dara, santuma la ko. Sama xar la, nee naa leen génne leen xar mi seen xel mi.
Yu ta day.
Xamoo gisoo ko biir bi nu muy yar yaree suba ba léegi.
Bii bi day daw.
Xar mi ñaru lekk dara, lekkul dara tey jii.
Ah, mais bii bi daw baax na de papa. Day
Waaye may ma nga naan maanaam biir bi daw daa baax si xar.
Fatiguement bi yee wàcc.
Ban fatiguement?
Daa fatigué.
Jean Michel, yow demal nga wool ma vétérinaire bi.
C'est bon.
Woole ma vétérinaire bi.
Moo la vétérinaire.
Abba bi nekk si ginnaaw koñ bi noonu.
Waaw.
Waaw.
Demal wool ma ko vétérinaire bi, wool ma ko. Wool ma ko.
Diop, loolu da kaa jar, jaru ko de, xar bi nii.
Ma ne wool ma vétérinaire bi laa wax.
Nañ ko reere.
Yow moom billaay wallaay bu xam ne dee nga dee.
Doo def doomu taal ci bii bi nga baye.
Man Dama dul def benn doomu taal si biir bi.
Doo ta baye.
Du ma bale fan.
Bii bi.
Man ba biiru xar mi naka lañ koy bale ak doomu taal?
Ah.
Yow kay bu sa biir yëngoo lañ war a ba du doomu taal.
Waaw.
Ñàkk jom bu bëgg a dee. Xar mi nga koy jox bëggaj ku la ko bëggaj loo.
Bëdd mu taf yet.
Boo bëggee mu saf da ngay dem sa yaay nga bëggaj ko.
Léegi yooyu nga mënoon doy.
Mu loolu laa doon doyee.
Ote metti tentiw.
Boo ma ne tenkiw ma tiiw la de yow. Ñàkk jom bu bëgg a dee. Yaag sa ndey yéen a gën a ñàkk jom si biir kër gi. Yàqal ma rek ngeen mën. Ah, xoolal ma xar mu toll nii ngeen di ko jox di ko bëggaj bëgg. Waay waay waay, bëggaj nañ ko waay.
Adduna demee nii ba nii, xar mi ci kër gi, toone lu mu am moo ko ko gënal Xaadim.
Añ bi ci kër gi.
E ban nee ko moom.
Paate désert bi ci kër gi.
E bilaayi xar mee ko moom.
Njogonal gi ci kër gi.
Bilaayi bani moo ko moom.
E coow li ci kër gi.
Bil
Suba ba léegi lu ma la jox nga geddu ko. Ah yow di muñal rek, léegi mu ñëw.
Moo ngi nii kii tooroo nagu jàkk bi moo feebar.
Auzu billahi mina shaytaan.
Tooroo nagu jàkk bi ah.
Ban tóoru? Ban moo fi tóoroo?
Xar bi nu mu tudd?
Xar la, bani la tudd, bani.
Ah, ban
Père Diop.
Waa kay Diop.
Ça va, ndaka yite yi?
Wala nga Diop, na nga Jàmm rek, Jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm baax? alhamdulilah. Gëj nañoo gisee de.
Dëgg la kay.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm.
Sama copain moo toll nii léegi.
Macha allah.
Ah, macha allah.
Macha allah.
Cey Père Diop. Ah mais moom macha allah de ah.
Macha allah.
Oui.
Waaye catan koy bëgg a yóbbu nag.
Ah.
Catan koy bëgg a yóbbu, wax yi bari dafa bari torop.
Père Diop, xar cat mënul ci moom dara quoi. C'est que yow nag da nga gëm yooyu de trop quoi.
Amu leen piqûre cat yéen?
Non, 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 ñun moom duñ def piqûre de cat quoi.
Barke Rasulaay, bu amoon ma def ko sa gémmiñ gi.
Ok.
Ok.
Diop. Man de moom a xaw a jaax, suba ba léegi lu ma ko jox mu lekk mu bañ.
Ci suba ba léegi?
Waaw, bu ma ko jox lu ma ko jox mu buuxu.
Ok.
Sa kii ndekete moo ko jox bëggëj tan.
Bëggëj?
Waaw.
Bu fuur bi.
Mais Diop.
Bëgg a joolaa la.
Waroo mën a seetaan ñuy jël ay bëggëj di ko jox xar mi.
Xam nga ne bu doon ma ne kese la, xam nga ne du ma ko mës a nangu.
Non, non, non.
Bàyyi ba ma génn sama ginnaaw ñu jox ko bëggëj ci guddi gi.
Lim si naan moo bari de, moo tax day puub rek.
Mais Diop, yow da nga sàggan, yow waxoon naa la sax 3 mois boo toogee nga indi xar mi.
Ñu defee ko bilan.
Yow yaa ma waxoon naa la xaar, man ba nga ko piqûre mujjee piqûre laa si gëj.
Non, non, Diop, waxoon naa la nga woo ma quoi. Mais sax yi di génn ci bakkan bi nag.
Ah day ñen moom chaque jour day ñendu quatre quatre sax par jour.
Yow yaa ko fekkee.
Sûrement très seen ngénte, chaque jour xar bi day génne quatre sax.
Diop, pardon.
Loo gis mu dox fii rek moom la.
Ok, mais pour sax yi moom t'inquiète pas quoi, saan la.
Ah.
Parce que saan moo ko sonal quoi.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp.
Waaw.
Mooy que ni xar mi dafa stressé wu de trop, Diop.
Stressé.
Dafa stressé wu de trop, de trop. Gis nga ni muy def làmmiñam bii nii. Stress moo ko waral quoi. Parce que yéen amu leen habitude di fréquenter ay xar ak yooyu noonu. Mais ñun ñi nga xamante ni yàgg nañ ak ñoom, mën nañ communiquer ak ñoom ci seeni signes, ci seeni gestes, affaire yooyu noonu quoi. Mais ce qu'on va faire, c'est simple. Donc léegi da ngay éviter bruit bi ci kër gi.
Bruit dootul am.
Bruit.
Waaw.
Nga wàññi ko ci kër gi.
Waaw, d'accord.
Mais bu fekkee bruit dafiy am, bu fekkee da ngeen di def ay tour wala ay xawaare wala ay soirée ci kër gi ak yooyu noonu, donc ngeen wàññi ko. Sinon boo ko wàññiwul Diop, man du ma la nëbb, xam nga ni suma père nga, suma lépp nga quoi. Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari, mën na dee quoi.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rek xanaa ñu rey la yow.
Léegi Diop.
Ah.
Ce qu'on va faire, c'est simple quoi. Dañuy ànd ak man ak Jean.
Waaw.
Gàlle bu ko defee ma may ko.
Àndoog Jean man ngay àndal. Man sama xara man mën a feebar maa koy wutal garab.
Doo dem.
Sama yoon nekk si àndoog moom.
Ok. Xar bi da nga koy yóbbu hôtel. Waaw.
Xar ba nee dem hôtel.
Xar bi yëpp hôtel mu reposé wu.
Bu nee dem hôtel nga dem morgue ba de yow.
Kan kii dama koy noos ba pare.
Père Diop, père bu yàgg a neex la. Xaw ma kañ ngay jubóo xale yi rek.
Adduna demee nii ba nii, xar mi ci kër gi toone lu mu am moo ko ko gënal xaadim.
Añ bi ci kër gi.
E bannee ko moom.
Paate désert bi ci kër gi.
E bilaayi xar mee ko moom.
Njogonal gi ci kër gi.
Bilaayi bani moo ko moom.
E coow li ci kër gi.
Rama Rama Caam tan bombe Jean Michel.
Sire. Waay àndandooy xarit, àndandooy ay dina yokk doole xarit. Waay sire amelo ay sire e waay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, boo waree réew xam ko, boo waree réew xam ko,
Du ma dem ba fàtte ma kóllëre ginnaaw lay féete.
Tan bombe tan bombe tan bombe Yéen a ngi may déclaré guerre de. Yéen a ngi may déclaré guerre.
Père, lan la?
Barke Rasulaay, yéen a ngi may déclaré guerre.
Yan yëppee.
Yéen ñu wax leen ne xar mi stress moo ko jàpp, ngeen toog fii di ko indil buri ndax ngeen bëgg gën a yokk feebaram.
Père, maay information.
Eh.
Nga la.
Ñun lii ñuy def du bruit de.
Doy na.
Xar mi la ñuy comédie.
Yow dégg ngeen ñu ne leen xar mi stress buri lay bañ.
Jàmm tey nee na xam buy yóbbati, sinon day dee fii.
Kan moo leen ne xar mi buri la bëgg?
Ay ca na dal, na dal, na dal, na dal, na.
Na dal seen kaw la jëm nga naan na dal.
Aja.
Bay yow yaa ngi gudd.
Père, yëkkati père sa tay soo baa di fen.
Na dee.
De Diop, xar bi dañ ko doon defal comédie show pour mu retaan, xar bi pour mu retaan.
Lan xar bi lu ko reeloo?
Comédie show pour stress.
Man commune waay yow.
Eh oyay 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 Diop.
Comédie musicale.
Leen laa leen bëgg a wax, dem leen bëgg ngeen xam benn affaire. À part d'aujourd'hui kër gi moo fi dégg seeni baat.
Père, yow yaa ngi xam ne dafa
Ma ne dafa stressé, dañ ko tere wax bu bari, buri lay bañ. Bés ni ki tey Boo leen wax na ngeen wàññi seen wax.
Waaw, waxee nante yow.
E Sénégal am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Loolu lu moo gisal wuy sama nday.
Xar waay gaynde waay, ku ne xam nga waay, àdduna demee nii ba nii. Xar mi ci kër gi toone lu mu am moo ko ko gënal xaadim.
Añ bi ci kër gi.
E ban nee ko moom.
Paate désert bi ci kër gi.
E bilaayi xar mee ko moom.
Njogonal gi ci kër gi.
Bilaayi bani moo ko moom.
E coow li ci kër gi.
Rakoni Rama Caam Tan Bombe Jean Michel.
Moo ñu dem vaar.
Nañ dem si ren ji, foog dem seeti vaar. Ñu dem vaar Tabaski ren ji, nañ dem seeti vaar. Sénégal set foofu lay amee.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote de.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Rey poobar yi, man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Nga papa dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw, gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Ni ngay gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy noppi naa.
Lii lan la? Ah léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Bergu xar tas na këram.